Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Jules Sène la, seen xarit mooy wax ak yéen. Waaw, sant Yàlla rek, rafet na trop, macha Allah. Loolu moom fierté la quoi pour Sénégalais yëpp. Vraiment rafet na trop trop. Billaahi, man moom kontaan naa trop. Man fajar fa la ma fekk, fajar dama teel a dem am place bu nice, wàcc si suuf xool affaire yi nii, nice na trop, macha Allah. Yàlla na doon suñu njiglaay quoi si barke Seydina Mohamed. Bu baax a baax, mun nañ ko entretenir bu baax a baax. Suñu yëf la, suñu yëf la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Dañ koy yàgg a rêvé, Yàlla def na am nañ ko nii, dañ koy respecté, ormal ko quoi, xam nga, téye ko fukki loxo ak juróom, bañ ko yàq. Keroog nag ñaawlu naa benn action bu amoon si gannaaw noonu. Après xam nga rek affaire xale yooyu, loolu war nañ ko dépassé quoi, di yàq loolu naaysul quoi. Vraiment suñu alal lañ doon yàq, mais loolu moom rafetul ma ko quoi. Pardon? Waaw, dëgg man ci biir laa nekkoon, mais dëgg laa booy xam nga rek dafa feesoon quoi. Après gars yi ñu leen xaju leen ci biir, du ngeen mën a dugg, moo tax booy dem xam di sànni ay xeer, affaire yooyu di yàq quoi, te loolu naaysul vraiment. Waaw, non, suñu yëf la, suñu yëf la quoi. Et puis yombul lu toll nii, stade bu toll nii nga ñëw yàq ko, même boo si tojee benn affaire rek dafa ñaaw quoi. Vraiment dañ ko war a jàpp quoi. Même boo amul place nga dem ñibbi, yoon yemu si benn quoi. Non, loolu yow xam nga loolu moom Séné li yàgg na si Sénégalais quoi. Lii mënta nekk, lii mënta nekk, lu mënul nekk si àdduna amul. Léegi c'est que benn affaire moo am, lu jot yomb. Ñun ay jullit lañu, mais mënoo am benn affaire te affaire bi jotagul. Lu jot yomb mu ngi nii, affaire bi am na. Xam nga si incha Allahu rabbi war nañ si football fan yii rek, ñu nekk Égypte, ñu defal leen bagage, ñu delluwaat. Non, incha Allahu rabbi moom laay ñaan si kattanu Yàlla ak yonent bi ak mbaaxam. Waaw, mais teewul ñooy toog si kaw biir bi rek,